Salut les gars, j'espère que vous allez bien. 82 députés yu Benno Bokk Yaakaar, président Macky Sall dalal na leen, waxtaan ak ñoom. Ñu ne ko ni nga bëggee ak fi nga ko bëggee noonu lañ koy defee. Karim Wade yëgal na xalif général des Mourides Serigne Mountakha candidature am ci élection 2024 yi di ñëw, sàkku ci ay ñaan. Toussaint Mangara moom quitté na Parti démocratique sénégalais, bàyyi na, démissionné na kay. Farba Ngom ak Ablaye Sow yàq nañ ketame Ousmane Sonko, ndax mënuñoo comprendre ancien directeur u COUD nekk ci kaso bi ndax affaire bu mel ne affaire u mœurs, viol. Sonko moom di dex nu mu ko neexee ci réew mi te dara du ko ci fekk. Waaw, loolu moom ñoom ñoo ko wax. Pierre Goudiaby Atepa nee na dàqul waxtaan ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Moom Pierre Goudiaby Atepa sax nee na BRT bi, est-ce que duñ ko soppali def ko mu nekk tramway? CNG 31 millions lañ dagg ci mbëri atum ren saison bi.